Bonjour, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Ndiallo Pro, votre chaîne de technologie. Di leen bëgg, leen siyaare baax a baax a baax. Tey nag dinañ leen fa indil benn astuce bu am solo pour na nga def ba sécuriser say appel ak say message WhatsApp ak say appel vidéo, say appel vocal yëpp, na nga def ba sécuriser ko pour ak say discussion privée. Moo tax moo leen fa leen indil. Avant loolu nag, képp koo xam ne abonné ko, na nga abonné, like la vidéo, maximum de partage. Let's go, man leen. Après da ngay ñëw nii fii ci sa WhatsApp nii, da ngay ñëw ci sa WhatsApp. Après ñu dugg suñu WhatsApp. Après ñu dugg, ngeen xaar. Après ñu dugg suñu WhatsApp. Waaw, ñu dugg suñu WhatsApp. Après boo ñëwee, da nga ñëw ci trois petits points yi. Après nga ba ci paramètre. Après boo ñëwee paramètre, nga ñëw compte, fi ñu bind compte. Après nga ñëw fii ci notification de sécurité bi, fi ñu bind.